Di sàkku ñaan pour seet, parce que dama bëgg dugg ci géew bi pour seet, bu dee askan bi defe na ne mën naa téye réew mi ba mu gën ci ñëpp, ma sàkku ñaan pour lu Yàlla bëgg mën a ne. Man nag, fi ko Ibnu waxee sànq, duma politicien, mosuma dugg ci politique. Waaye suñu réew dafa toll foo xam ne dafa xaw a toll diggante nga xam ne réew mi ñëpp a war a jóg taxaw tem seet lu ñuy seetaat ndoxal réew. Du ma dellu si ci li nga xam ne Ibnu wax na ko. Li ma ci bëgg a yokk rek mooy li ma tax a jóg du man, askan bee ma tax a jóg. Parce que dañu toll foo xam ne wóor na ma ne dëkk bii muy Sénégal mën nañ ko defar ba ñëpp am ci loo xam ne moom la Yàlla bind. Parce que Yàlla mi ñu bind, bindul ñu pour ñu mën a xiif, pour ñu mën a mar. Mu jox ñu nag yoo xam ne am nay réew yu bari joxu leen. Ma gis nag ci sama gis-gis ak ñi ma topp ne ñi nga xam ne politique rek moo leen tax a jóg, ci ñi yàq réew mi lañ bokk. Ñun mii nag nga xam ne politique ñu, yokk koom-koomu réew mi moo ñu tax a jóg, ndax ku ci ne nga mën ci am sa wàll. Parce que papa, li ñu wóor mooy réew mii buñ ko doxalee nuñ ko war a doxalee, ñëpp ciy bokk. Rawatina bi ñu Yàlla mayee pétrole beeg gaz bi, nga xam ne buñ ko defee nuñ ko war a def, dëkk yi nga xam ne yu mel ni Dubaï, yu mel ni Koweït, nga xam ne fa la ñuy jublu bu ñu bëggee gis lu rafet, bu ñu bëggee gis lu baax, wala bu ñu bëggee jënd lu baax, incha Allah, fii leeg 30 ans dinañ leen raw. Parce que ñoom, il y a 30 ans, li ñu gis tey, ñoom, il y a 30 ans, loolu la ñu gis seen dëkk. Ñu tabax nag seen dëkk ba mu rafet, ba mu baax. Mu wóor ma ne ñun buñ ci jubloo, àndandoo, incha Allah, ndam ji nga xam ne ñoom am nañ ko, ñun dinañ am ndam bu ko raw. Parce que pétrole rek la ñu am ak gaz. Yàlla may nañu weñ, Yàlla may nañu lu ñuy wax zircon ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak phosphate. Waaye dafa mel ni bëgguñu ko jëriñoo. Ñu jël ko yëpp bëgg ko jox waa bitim réew. Loolu nag ci sama gis-gis war nañu ko arrêté. Kon nag maa ngi sàkku ñaan, bu dee looloo gën ci réew mi, Yàlla may ñu ndam. Bu dee nag du looloo gën, Yàlla xam ne. Kon nag maa ngi nii ak ñi ma àndal ak ñeneen ak ñeneen, parce que sama discours bi, bi ko nit ñi commencé dëgg ba tey, barke démb maa ngi woon rue 7 angle 12 ci Médina, parce que foofu laa magee. Xale yi ànd ak man, wax ma seeni soxla, mu wóor leen ne ni ma leen ko waxee, bu ñu teewee réew mi niñ ko war a téye, niñ ko war a téye, xale yi duñ fi jël jógati di jël ay gaal naan ne dañuy dem Tugal. Nee naa leen, buñ ci Yàlla dimbalee, waa Tugal ñooy jël ay gaal di fi ñëw Sénégal, parce que liggéey biñ fiy sàmm, incha Allah, ñëpp dinañ ko mën jariñoo ba muy ëpp suñu loxo sax. Kon nag papa, loolu laa bëggoon nga ñaanal ñu encore une fois, bu dee looloo gën pour réew mi, Yàlla defal ñu ko. Yàlla nag moo xam lu gën pour réew mi. Merci.
Di nuyu mbooleem délégation bi nga àndal itam, biñ la joxee sa wàccuwaay, yow Atepa Goudiaby, ngay koo xamante ni nii réew mi dootuñu la laajte, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, kuy laajteeti yow yaay kan ci réew mi amatul. Damay wax sax ni àdduna bi ku ciy laajtee ci yow yaay kan amatul. Ndax sa liggéey bu rafet ci biir réew mi rafet na ba mbooleem bitim réew jéggaani di ñëw ci biir réew mi di la jël ngay rafetal seen dëkk. Ndaw lu mel noonu nag ku ko am ci biir réew, ña ca biti sax di ko aajowoo. Kon kooku itte boo am ci moom rek, bu dee benn, yow soo amee baatub dooleel ko ba muy 100 wala 1000, kenn du la ci jiitu.
Kon ñun sunu xel dal na ci yow bu rafet ci say jëf démb nag, loo xam ne teguñu ko ci politique, waaye rawatina bi ñu sumbee suñu réew du maam Ahmadou Ndack Seck. Di nuyu Serigne Lamine Sylla, di ko beral itam ndax jarbaat la ci Baye Cheikh Tidiane mii di sëtub maam Ndak Kayre, Baye Iba Sil Ibrahima Diop di nijaayam ci Khombole, Pa Iba Diop Ndak. Nga xam ne Yàllaa ngi dogal sunu jokkaloo ak moom ci moom la jaar, sunu jokkaloo ak yow. Keroog bi ñu sëriñ bi délégué ñu ànd ak Pape Mor Gueye magi kii ak Baye sëriñ mi jiite liggéey bi, ñu dem di xool ku ñu defaral lii, ànd ak Ali Diouf. Buntu fëgg na ñetti buntu keroog ci journée bi, ñu wax nu loo xamante ni nii diis na ci nun ba sunu doole àggu ci woon. Ñu wëlbatiku ñoom ku ne départ ak sa oto, man comme damay faral di fanaan këram Dakar, ma dem fa, maa ko jiitu këram. Bi mu ñëwee ñu reerandoo, ma wax ko li ma taxoon a ñëw Dakar ba guddee ma fanaan. Mu ni ma tëddal ak jàmm, nelaw ak jàmm, loolu jël nañ ko en charge, ndax wóor na ma ni Père Atepa Goudiaby su lii duggee ci noppam dootu leen ci fay dërëm. Serigne Lamine mu ngi may seede. Mu ni ma wool sëriñ bi, bu joxee ndigal secrétaire particulier bindal ko leetal, suba ngeen indi ko sama bureau, ma teg ko ci loxoom te ngeen déglu ma. Ma xëy woo Baye Cheikh, mu joxe ci ndigal, ñu jaar ci Souleymane Diop école ENEA, mu bind ko ca saasa jox ñu ko, te moom Lamine si la moo yor otoom. Xëy yóbbu ma bureau Souleymane Dia, jóge fa yóbbu ma bureau, wàcc ma fi ma jëm. Kon kooki def na ci itte, rafet na ñu tudd ko fii. Waaye ba mu ko tegee ci sa loxoon matul semaine ci la woote ni li ma foogoon ba tax ma nangoo jël engagement boobu, Père Atepa Goudiaby defal na ma ci lu kawe sama njort. Mooy yéen maquette bi ngeen doon wax, mais moom far na jëlaale plan béton bi li muy nekk nekk millions yu bari pour def ko addiye ci réwdu bi, ngir ni kii ñu ko présenté wax ko ay melokaanam, yelloo na sax mu defar réew doom, waxuma la ak lii ngeen ko teg. Kon yow boo jëlee itte ju mel noonu defal ñu ko ci sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, mënunul ñun itam lu dul xool la bët ak jox la loxo, ndax ñun amuñu lu ko ëpp nag. Waaw, amuñu lu ëpp maam Ahmadou Ndack Seck. Sant daal bu mënoon a weesu cant wala ngërëm meen a weesu ngërëm, dinañ weesoog yow foofu, waaye dinañ la ñaanal suñu kem kàttan ci li nga yóotu, Yàlla teg ko ci sa loxo incha allahu rabbi. Ndax idée yi nga fi génne kat dal na xelu képp koo xam ni bëgg nga réew mi. Waaw, dal na xelu képp ku bëgg réew mi. Te li nga wane woon ci réew bi te booba jógoo woon pour wut si réew mi, wane nañu ñun sa bopp taxulaa jóg, mais dimbali nit ñi ci seen mbiri bopp ba ñu àgg fi ñu war a àgg, loolu dong moo la ñor. Bi nga génnaatee ci penc mi li nga engagé waat wax ko ba ni balay weer wee dee incha allah di ngeen ci gis dara, loolu wane na ni sa bopp dong ñoru la kon, ndax sa alal ngay jël di ci def te xamagoo li ngay yóotu, kon sa bopp moo nit ñi moo la ñor. Kon ñun sunu xel dal na ci yow bu baax a baax.